Dëgg la, moom Amadou Ba.
Moom Amadou Ba. Kon moom xaaruñu ci moom.
Dara.
Xaaruñu ci moom dara. Ni ko Mansour waxee woon, noonu lañ koy waxaatee. Xaaru ci moom dara, te bu fi indee dara tamit dañ ko delloo.
Moom Amadou Ba.
Waaw, xaaruñu ci moom dara, te bu fi indee dara tamit dañ ko jëlaat yóbbaat ko machine ne ko lii defuñu ko ngir am ci dara. Dañ ko def, c'est parce que yow, en tant que ministre des finances, en tant que ministre des affaires étrangères, en tant que PM, loolu lépp bu weesoo nag, en tant que dëkkandoo.
Dëkkandoo.
En tant que dëkkandoo, ñu dëkk, ñu xamanteeg seen ay famille yëpp, ñoom ñu xamanteeg ñun ñëpp nag. Bu ñu amee kilifa gu mel noonu, koo xamante ne Amadou ku waxal yàlla. Wax ji nag bëri na, ku nekk ñu ngi koy am ñu bëri wax ci moom. Nangam nangam nangam. Wallahi sa combat sax daan na leen jàppale. Amadou Ba amul mbër boo xamante ni presque mbër yi naan mbër yi bokk ñi nga xamante ni tey toll woo toll na ci day boo xamante ni buñ jugee ñëpp jóg.
Ñëpp jóg.
Wax dëgg yàlla, amul mbër bu taxaw parcelle fii ku lekkul ci wërsëgam.
Dëgg la.
Ku lekkul ci wërsëgam. Wax dëgg yàlla, yàlla nag moo tax may wax.